Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, xanaa ñu jégalu rek ni heure bi dars bi waroon am dafa war a nekk ci téere Ibn Qayyim boobu, Ijtimaa al juyush al islamiya, waaye ki doon jàng dafa feebar, dafa feebar. Ci loolee nag ñuy profité ci diir bu ndaw bu sobee Borom bi subhanahu wa taala ci nasihante mbokk jullit ñi. Mbokk jullit ñi, réere wuñu mbir ni nasiha lii dafa bokk ci jukko yu gën a màgg yoo xamante ni jullit bi war na ko jukko di nasiha. Mbokk jullit ñi, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi da doon jaayante ak saxaaba yi ci nan nañu nasiha, nañu laaye biir bépp jullit, nañu laaye biir bépp jullit. Gis nga kenn ci saxaaba yi, aha, muy Jarir ibn Abdullah al-Bajali, yonent bi dafa jaayante ak moom, Jarir ibn Abdullah al-Bajali, ala nus li kulli muslim. Subhanallah, subhanallah. Jarir ñëw di jaayante, di jëndante ak benn waay, waa ji jox ko benn prix. Jarir xam ni marchandise bi mu bëgg a jënd ci waa ji ëpp na li mu ko waa ji wax, mu ne ko déedéet, jarul lii, parce que waa ji xamul li. Kon mu waxoon ko rek 5000 te mbir mi ngi jar 10 000. Jarir na ko déedéet, jarul 5000, 10 000. Jullit da ngay nekk ku dëggu, da ngay nekk ku bëggal yiw bépp mbokku jullit. Ah, mbokku jullit yi nag, yiw boobee ñuy bëggal nit ñi, combaxtal bi, tàmbaleem, cosaan bi, aslam, laytaayam mooy lan? Bëggal leen tawxiid, bëggal leen tawxiid. Mbokku jullit ñi, tawxiid, tawxiid, surtout nag jamono ji ñu nekk. Bu may wax jamono ji nag, dëkk yépp ñoo ci yem laa wax. Amul benn dëkk bu nekk ci kaw suuf ci tey jii bu soxlawul tawxiid. Amul benn dëkk, benn gox bu soxlawul tawxiid. Ñépp ko soxla. Naam, mën na wute nag, surtout nag ñun ñi nga xam ne gox gi ñu dëkk, gox gi ñu dëkk, tawxiid dafa ràpp trop trop trop. Te nit ki mën nga jàpp ne yaa ngi ca tawxiid, xam nga tawxiid, ci yenn situation yi nga xam ne yow mi dese na lu bari ci tawxiid, dese na la lu bare bare ci tawxiid yenn situation. Kon boog mbokk jullit ñi, nañu nandalu ñun suñu bopp ci jàng tawxiid. Bu ñu des rek jàpp naan xam nañu tawxiid, xam nañu nangam ak sangam. Nañu jàng téere tawxiid yi nga xamante ni borom kan fure islam bind nañ ko, ñu koy nafar di ci xóotal, waaye ñu yar ci suñu bopp, yar ci suñu njaboot, waaye di ci woote nag. Mbokk, kan ci ñun ñii mooy woo njabootam di xool fan la ñu toll ci tawxiid, fiir ci tawxiid, bëgg tawxiid, bañ lii di shirk, xam lan mooy shirk ak sew-sew yi ci nekk, ak sew-sew yi ci nekk? Kan ci ñun mooy woo njabootam di ko xool, di xool ci mu li mu toll ci noonu? Te nag ku ci feebar, sa doom feebaroon, nga gaawantu jël ko yóbbu hôpital, di xool lan moo ko dal, di koy faj. Te feebar bii moo gën a garaaw feebar beneen feebar, feebaru shirk. Mbokk jullit ñi, nañu xeet ci dimbali diine l'islam. Jamono ji ñu nekk, diine l'islam tumranke na lool, lu koy xeex bari na. Xoolal mbokk jullit ñi, yéeféer yi nga xamante ni ñooy kàccoor yu mag yi, ñooy noonu Yàlla, noonu yonant bi, noonu jullit ñi, noonu bépp valeur bu baax, bépp valeur bu baax. Yéeféer yii nii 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 di wax nii ñooy noonam, baaxuñu, santuñu Yàlla. Ànd ak loole, seeni alal ñu ngi koy jël, ay alal yu dul jeex, di ko dépenser ci seeni yooyoo ñuy woote, seeni tàng guddeeg bëccëg noppaluñu ci xalaat ak nan yenn pexe la ñuy lal ba mu yegg, gën a yegg ci nit ñi. Mu jaral leen ñu sori seen njaboot, jaral leen ñu dee sax ci yoon woowee. Waaw, yow laajal sa bopp ni man li ma ne moo ma gënal lépp, moo ma gënal noyyu gi may noyyu, ngelaw gi may noyyu, moo ma ko gënal, muy lislaam, alquran ak sunna, diina lislaam. Lan laa ca def? Ndax ñeneen ñee di def, def naa lu ni mel wala lu ko raw pour woote ci njub gi ma gëm man, wala déedéet, wala déedéet? Mbokk jullit ñi, mbokk jullit ñi, li arab tudde istinfaar mooy wootewu regroupement jullit ñi ñëw pour geetaru, dépenser, ku ne lu mën nga def ko ci diine bi guddeeg bëccëg, mu nekk lu tubaab tuddee lu la obnubilé, nekk sa xel du ci jóge. Looloo ñu war fu mu ne nii. Ku ne nag ci ñun na laaj boppam kenn fu la mu toll ci buntu boobe, fu mu toll ci buntu boobu. Mbokk jullit ñi, nañu yittewoo di jànga. Mbokk jullit ñi, nañu yittewoo jàngal suñu xeet, nañu yittewoo jàngal suñu njaboot yi.
Nañu yittewoo sa suñu doom yi ixlaas, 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 ixlaas. Li ma doon wax léegi rek ci darsa bi ñuy jógee ak ay mbokk, am na ay zawahir, ay mbir yu bees yoo xamante ni wallahi am na ëpp na 20 at ci kan ginnaaw, salafi yi ni xamuñu ko. Nañu waxante dëgg rek, te dafa fees léegi nag, du suñu dëkk rek, mboolem dëkk yëpp ci fees. Te nag nit ñi dañoo war a di waxante dëgg. Muslim jullit laa yaxaafu fi llahi lawmata laa'im. Ki ŋàññi du ko ragal, tey wax li mu gëm ne mooy dëgg, mu wax ko, jaanam wàcc. Gis nga léegi da ngay gis nit boo xamante ni dafay bëgg doomam, bëgg doomam boobu dina ko yóbbu ba mu yàq doomam. Léegi après na muy ut ku ko koy dimbali ci doom bi, fekk moom moo ko yàq. Bu nekk ni yow yaay waajur, góor nga wala jigéen, jotaay gi ngay toog ak sa jaboot, lu ñuy dégg ñoom ñu ngi nekk parental, parental ba ñu nekkee parental ba bu ñuy màgg, lu ñuy dégg sa waxtaan yëpp ay xaalis ngay wax, dunya ngay wax, dañuy jàpp ne lii mooy dunya. Waaye boo xamul ni ñuy yeree ci lislaam, boo demee te yow da nga leen bëgg a nandal ci lislaam, te bokk na luy nandal loo nit ci lislaam nga dëddaloo ko àdduna. Boo demee bay wax yooyu, da ngay dem fu sori nga wax ko. Boo ñëwee ci ñoom nag, loo leen xirtal rek ci diine, waaye fa ngay nekk di waxu àdduna rek ngay wax, ñoom dañuy jàpp ne lii mooy dunya, lii mooy dund, fekk yow yaa ko ji ci ñoom. Aha, ëllëg nag ñu nekk ci leneen, nga naan ah man de def naa effort yu nekk pour ñu jàng. Yow da ngay tabax luy waaji di wax rek, bana qasran wa hadama misran. Mooy koo xam ne benn château la, benn palais la tabax, daal di yàq mboo dëkk lëm. Waaw, am yeneen même li ñuy wax nag du diw moo tax ñuy wax wala diw ki sa doom Yàlla may na ko mu mën alquran di ko jàng, di tajwid, di jàng, alhamdulillah, santal Yàlla. Waaye nag nga jàngal ko ni que alquran bii hujjatun laka aw alayk. Alquran bii lay imma mu nekk lay ñeel la wala lay sa kaw. Te nag yonent bi dafa ne aktharu munafiqi ummati qurra'uha. Naafiq yi ëpp sama xeet mooy ñi jàng nii alquran. Naafiq la wax, naafiq mu gën a yées sax yahud yu bon yeeg nasaraan. Nga jàngal ko loole, waaw, loole dafa uteeg nga koy taswir di ko caméra, ndax sa bëgg nga rek caméra def ci réseaux sociaux yi. Xale boobu day jàpp ni loolu la, loolee mën dugal ci moom ngistal ak déggtal, te nekkagul, mu ngi parental la, jugu demagul fenn. Jiite na ci jàkk yi tarawih wala yu mel noonu, ñu photo ko wala ñu caméra ko. Ana julli gi muy julli lan la joteeg ñu koy caméra? Bokk julli, nañu waxante dëgg rek. Wala boog ku ne ci ñun jullit ñi na dem jël ni caméra, boo saraxee nga def caméra, aha, boo duggee jàkka nga caméra, boo seetee say waajur nga def caméra. Waaw, gis nga mbokk yi, bu ñu topp lii xew ci yeneen dëkk yi ñu koy def, gis nga dafa am loo xamante ni islam boo moo nekk ci téere yi, loolu la ñu sant ñu jëf ko, du nit ñi li ñuy def. Dëkk bi ñu ngi def wala xeet bi mu ngi def, ñooñu ak ñun ñoo yem. Alquranul karim la ñu wax, waxuñu alquran Njaay, alquran Harbi, alquran Suhaymi, alquran Badiane, alquran Fall wala alquran te alquranul karim. Ku ci téye alquran boobee nga tet nekk ku karim. Nañu ragal Yàlla, teewu ci alquran ak sunna, bañ al toppe geeg toppandoo. Nañuy xool texte yi lu mu wax ñu jëfe ko. Kenn waruñoo gën a nekk koo xamante ni moo ñu ëppale ci texte yi. Te jullit bu nekk ci ñun dafa war a am benn objectif, mooy ni man dama kenn du ma ëppale ci yonant bi, kenn du ma gën a nduroog yonant bi, kenn du ma gën a jëfe sunna yonant bi. Kenn sama objectif mooy ni Yàlla na naa bokk tey ji ci kaw suuf Yàlla ñi mu gën a bëgg ci kaw suuf. Loolu mooy sama objectif. Waaye du toppandoo al toppe gi. Ñu jël nañ xale yi di photo, jël nañ xale yi di caméra ci Quran bi, ñun dañ koy def. Li tax yaa ixwaan yi, mbokk, nañu delluwaat suñu xel te waat ci nusuus yi. Kenn bu mu la gën a nekk koo xamante ni moo gën a téye ci nusuus yi, gën a téye ci texte yi. Woote nag ci tawxiid, mbokk jullit ñi, woote ci tawxiid, woote ci sunna. Ci ñu jotaay yi na ci wax di yonante bi. Kon bu njëkk lu ñu doon wax, yonante bi la ñuy wax, yonante bi du diw, du diw, yonante bi la ñuy wax, salawaatu rabbi wa salaam. Moom la Yàlla tànn yónni ko ci ñun. Nañuy wax ay waxam, nii la doon jullee, nii la doon woore, hadis bi lii la wax, ay bi lii la wax. Ñu bañ bay li ñuy wax diw nee na, diw nee na. Yonante bi, an nusus ash-shar'iyya mooy texte yi, alquran ak sunna. Mbokk jullit ñi, Lii aw cof la rek boo xamante ni wax la boo xam ne day dellu ci ki ko wax, waaye day dellu di dellu tamit ci mbokk, ay mbokkam jullit. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp luñ ci wax mu jub, yal na ko Yàlla def, yal na ci Yàlla def njariñ ñeel ki ko wax ak ki ko dégg. Yàlla musal ñu ci bànneexu bakkan, Yàlla musal ñu ci topp suñu bànneexu bakkan. Yàlla dimbali mboolem jullit ñi, gox gu ñu mënti nekk. Yàlla dimbali ñu ba génne ci ñun ay borom xam-xam yu mag a mag, yu sellal seen diine, yu ragal Yàlla, yoo xamante ni seen yitte yëpp mooy woote jëme ci Yàlla, woote jëme ci sunna si Yonent, woote jëme ci yoonu salafu saalih, nekk ci loole, utuñu ci place wala palto wala waaw góoru kenn. Yàlla dëppale seen xol, ñu nekk ci tariq al mustaqim. Yàlla na Yàlla def suñu dëkk boobee di Sénégal nekk dëkk yu gën a kawe ci Alquran ak sunna. Yàlla bëri fa ay borom xam-xam yu sellal, yu am xam-xam gu xóot te yaatu. Yàlla dëppale seen xol. Yàlla bëreel fa wootekat yoo xam ñu ngi woote ci yoon wu leer bi. Yàlla def ba lii di Alquran ak sunna noot fa bépp beneen kaddu bu fay jug, beneen wax bu fay jug, beneen kaddu bu fa jug, moo xam mbirum ceddo yi ñu maam ya nekkoon, wala la ñuy jël gàngal ko, jël ko ci tubaab bi, wala beneen xalaatin boo xamante ni ñoo ngi ko jël mu wuteeg islam. Yàlla na ko Yàlla def mu dellu ginnaaw, islam féete ko kaw. Képp koo xamante ne jug na pour dimbali islam, yàlla na Yàlla def ba mu nekk ci yoon wu jub bi, Yàlla dimbali ko, dëgëral ko ci. Képp ki woote jëme ci leneen lu wuteeg islam, Yàlla nasaxal loola ngay woote. Yàlla na Yàlla nasaxal loola ngay woote. Yàlla na Yàlla nasaxal loola ngay woote. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala habibin Mustafa wa nabiyil mujtaba xalili Rahman Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.